Ngi la naan naka mu.
Waaw, sant alhamdulilah. Dama tëj micro bi pour jox la à l'aise lan nga bëgg expliquer. Waaw kay, sant wér.
Man Su ma defutoon demande, du ma la wax def naa demande. Bi ma la waxee ne def naa rek, ci laa def. Maa ngi leen nuyu, di nuyu ñi lay seetaan yëpp. Li tax ma yéeg mooy pour wan la ne daf ci am loo xam ne bariwul njëriñ. Gis nga, nit dafay màgg, dafay am fu muy paase, dafa am lu muy weesu. Chaque jour yaa ngi ci Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, Ahmed Cissé. Bu fekkee ne mbëggeel la, lii mbëggeel bu toxique la. Bu fekkee ne mbañeel la, mbañeel tollul fii, te ñaari benn la ci mën a doon. Gis nga, man ma taal suma live wax la lu ma neex, yow nga taal sa live wax ma lu ma neex. Xam nga, ma la doon taal live suba ba gannaaw suba, du la teree taal. Lu ma la mënta wax, soo xëyee di nga taal def sa def. Yow tam di same. Dafay dem ba benn moment dafay jaadu yow nga xoolaat sa bopp, man ma xoolaat suma bopp ci nit ñi ñuy déglu, ñuy saagawante maag yow. Lan la suñ njaboot gi di sentir tey bu ma la saagawoon? Lan la jeena ba di sentir? Yow boo ma saagee, suma doom lan lay sentir? Donc amaluñu benn njëriñ. Te seen neen laay fa Kumba Gawlo, ñu ne juboo neen. Depuis boobu lan nga dégg kàddu ci man? Musul am. Donc lii amul njëriñ. Ñu ngi ci 3 at depuis 2023, man ak yow ñu ngi ci ba 2026. Lan la ñu jëriñ? Te yow xam nga ne lu ma la wax benn, mën nga ma ko wax ñaar, mais yow loo ma wax benn, mën naa la ko wax ñaar. Yaa ma dàq saaga, maa la dàq wax lu ñaaw, mais après résultat bi fan? Ok, li passé du deal. Dama demoon kat, mais yow ñëwoon nga suma kër kat te assumé nga ko en live. Léegi yow mi assumé ne amoon nga jabar, ñaari jabar kattante, man lan laay daw ci assumé ko? Léegi neen teggi waxi deal du deal, mais li nga def laa def. Kon yow munoo ma xas, man munuma la xas ci loolu. Su fekkoon yow da nga sell, defoo ko, ça dineen comprendre. Mais bi nga koy def suma kër, sa jabar a ngi ëmb, yaa ngi bàyyi keneen Sénégal. Donc loolu du wax. Lii nga nekkee nii, boo foogee ne dina jëriñ dara quelques années ci kanam ngay xalaataat. Démb maa ngi lay seetaan, ni nga may seetaane laa lay seetaan. Yow yaa ñëw naan da ngaa gis dagg-dagg den la yónnee. Man kenn yónneewu ma dagg-dagg. Damay toog te suma vrai compte laa fiy duggee, du ma duggee fii faux compte. Nga ne suma nga ne Rox wax na dëgg, su ñaanutoon baat dinaa indi suma jabar. Tey nga ne den koo jàpp. Donc kuñ jàpp nan lay ñaanee baat? Ku ñaan baat nanga te démb bi ko Rox waxee da nga ko dëggal ne ni nga ma xamee man dinaa doon indi preuve, du ma ko def. Kaliphone amul loo déggul ci internet bi, sa jabar musta toog di weddi. Xanaa lu ma ngaaka ngaaka war a xool loolu, suma jabar du toog di weddi. Problème bi du man, du suma jabar, mais dama bëgg nga comprendre. Gis nga lii, barke Cheikh Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu, dama la ko yónnee vocal ñaari yoon, ma coupé ko. Ma ne Kaliphone nit la koo xam ne su jàppee ne daf la jekku moom, su jàppee loolu, yow soo jàppee loolu, sa xol bi day sedd. Lu la nit wax danga naan kii day négocier. Non, du négocier, mais yaa ngi mag. Man su ma amee 40 ans, yow am nga presque 50 ans. Donc soo taalee live jàpp ma wax fu mu gën a ñaawee, fu mu gën a métti, et après ti gañ quoi? Léegi man su ma taalee live ñëwaat jàpp la, après man ma gañe lan? Ñii di seetaan nii di la seetaan, yow ñooy ñëw suma live di ma seetaan, ñi lay tapatel ñoo may tapatel. Après gañewuñu dara. Yow bëggoo ma te xam nga ko, man bëgguma la te xam naa ko, mais kenn ku ne mën na jaar yoonam, dox doxam. Doo am ak man benn affaire, man duma am ak yow affaire, parce que ñun ñaar xam neen ne ku ci téye woon fetal tiim sa morom, ci bopp bi nga koy dóor. Bu fekkee duñ naa fexe naxante wuñu, mais amul benn importance. Saa yu ma toogee saaga la, yow soo toogee saaga ma. Xale yi ñuy seetaan ñoo leen mag. Yaa ngeeg ñaari jabar, maa ngeeg ñaari jabar. Yaa ngeeg njaboot, maa ngeeg njaboot. Sa doom ni muy jàngee, man su ma doon wane suma doom noonu la taree alxuraan. Donc jëlewuñ ci dara. C'est pas ñu nekk xarita. Non, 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 buñ xaritoo, man ak yow mënatuñoo xaritoo. Ñaaw na ba pare.
Xaritoo munu fa am, xanaa ñu doon naa feq. Mais mën nga wax sa wax, def sa life te doo ma tudd, doo ma saaga, doo ma xas, doo ma tooñ. Man mën naa ko def. Kenn ku ci nekk nekk ci boppam. Bët bu set nga teg, nga def sa carte, su ma yoon nekku ci. Leneen su ma yoon nekku ci. Mais yow, depuis buñ jógee ko ci Kumba Gawlo jàmm, yow yaa dalaat suma kaw, xëy rek nekk ci di wax rek. Soo siy wax sa xol bi day sedd, da ngay trembler, gisuma lum ñu jëriñ. Toogoon nga, nga ne soo waxatee ci man neen la ooyee xaj, ma xam ne mënuloo ko. Nga toogaat ne man ak yow jeex na, doo kenn du ma dégg sa tur, mënoo ko. Mais damay ñëw sa live yow wax la ne lépp loo mën ci man bul ko bàyyi, wax ko nim la neexee, du ma wàññi dara. Su fekkoon ne man dinaa am tuuti kersa pour bàyyi, man daw naa TikTok. Mais yow Kaliphone, boo doon am kersa pour bàyyi, yow doo talataal live bay wax nit lu koy naxari. En fait yow munoo xaste, Cheikh Ahmed Cissé munul xaste, parce que li fi weesu weesu na fi. Mais dem neen ba tuddee ñu Tom and Jerry ci mag bu passé 40 ans ak mag buy waaj a laal 50 ans. Ñi ñu koy tuddee, man xaw ma yow de, suma bopp laa xam. Néew na nit koo xam ne yaa ngi toog di wax ci man, fekk yow yaa ma gën a jege Yàlla, yaa ma gën a bëgg Yàlla, yaa ma gën a xam Yàlla. Te buñ doon changer yaay, du ma changer Xadi Soxna. Buñ doon changer papa, du ma changer Malick Cissé. Lii ma wax suma bopp, yow mën nga ko wax ci sa bopp te du wàññi dara. Mais lii maanaam lii moo amul njëriñ. Man lii moo ma indi, mais lëlee deal la du deal, jàpp neen sa jabar, jàpp
Léegi jël nga temps bu bëri. Non, non, dañ koy waxtaane parce que bu yàggee mën naa fàtte. Dañ léegi.
Non, doo fàtte, une minute.
Non, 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 léegi kay. Tëjal.
Wax bu amul daane du wax, mais ma une minute.
Baax na.
Thank you. Maanaam li may wax man, fi may daanelee mooy duñu xarit, duñ mën a nekk xarit, mais mën nga jaar sa yoon génnee ma ci sa làmmeñ, man ma jaar suma yoon génnee ma ci sa làmmeñ, ngir suñ njaboot, ngir ñi ñu bëgg, ngir kilifa gi ñu doon, parce que amul njëriñ. Man lii moo ma indi. Lii ci suuf laa la ko bëggoon a wax, mais damay ñëw wax la ko ci kaw, ñëpp seede ko, xam ne ci lii leen ne. Comprendre nga? Ok.
Jërëjëf. Yaakaar naa ni déglu naa la, am na ay débat yoo teg. Nga ni xale bu jigéen bi bu nekkul dil tamit man def naa ko. Xëy na yow ni nga ko defee moo ñaaw, parce que yow da nga toog ne takk nga jabar amul sax 2 semaines, nga woo adduna bi yëpp toog nga ne teral nga sa jabar 10 millions, def xumbaay mbumbaay, tagg ko, dugal ay photo ak ay vidéo. Jigéen woo la ne dafa nekk en instance de divorce, nga waroon dimbali jigéen boobu nekk en instance de divorce, jaaxle, sonn lool, yaakaaroon si yow boo ñëwee di nga ko wàllu, parce que dafa waroon wut ay avocat. Nga ñëw nga teg ko dil, ñëw tëdd ak moom, fayaloo ko dërëm, te jamono jooju nga takk jabar. Donc loolu dafa ñaaw. Bon, bu dee ñaaw am na, sa bos moo gën a ñaaw. Ok, nga ne boobu ba léegi maay toog bu ma taalee sama live naan Ahmed Cissé, Ahmed Cissé. Yow bu ñu compté li nga toog sa live di wax ci man, ëpp na fuuf man li ma toog sama live di wax ci yow. C'est parce que amatoo loo wax ci Kaliphone. Mais boo yeewoon suba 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 lundi bi, ñu jox la lu garaaw ci Kaliphone, balaa ngoon nga taal live. Waaw, bu la nit ki jekkoo nag, am na plein droit taxaw di def jàngat. Fan yii yëpp saagawuma la, mais damay def jàngat. Da nga ne Rox moo ne sa jabar ñaan na baat, loolu waxu Rox la. Li ma ci wax rek mooy Ahmed Cissé ak fu mu bëgg téegalee Rox, bu Rox génnee àdduna bi yëpp toog mu ne kii jabar ji ñaan na baat, Ahmed Cissé amoon na lu ndaw pour tëj gémmiñu Rox. Mooy lan? Woo jabaram ne ko bébé nuyul rek sa followers yi, sama taalibe, bébé ne sama taalibe sëriñ ziyaare naa leen, nga coupé, dëkk bi yëpp amee Rox saaga ndeyam ba gannaaw suba. Mais loolu amoo ko, man loolu dalaa wax. Léegi-léegi tamit bu ñu nee jàpp na sa jabar, man génnuma fi ne jàpp nañ jabar Ahmed Cissé. Dama ñëw ne am na ku ma woo ne yoonu Nicaragua la jabar Ahmed Cissé, vérifier leen est-ce que dëgg lu du dëgg. Kon man confirmé wu ma tamit ba léegi. Leer na.
Yow da nga toog devant tous les Sénégalais, nga ne am na loo def Kaliphone. Ba fan yële passé, ba nga déggee ñu ne am naa problème France fii, garde à vue 2 fan, da nga génn nga live devant tout le monde, nga ne lii àq mama la ak xaw ma rugi. Yow sa bos ñëwagul. Boobu ba léegi nag maa ngi toog di xaar sa bos. Te suba bu ma génnoon oto fël ma fii, sama tànk bi damm, di nga génn ne waxoon naa leen sama bos ñëwagul, tey la ñëw. Wax nga sa biir wax nga ne buñ ma joxee fetal ma rey la. Barki yonent Yàlla Muhammad, bu ma gisoon nit mu ngi lay rey, ma woo la ne la dawal, nit bi mu ngi lay rey. Xëy na yow xol bi nga ma jàpp, man jàppalu ma la xol boobu. Loolu du Kaliphone. Bu ma yëgoon rek nit mu ngi ñëw sa kër pour posone la, pour rey la, dinaa def le tout, jël sa numéro, woo la ne la dawal, am na kuy ñëw rey. Kon du man maa yëkkati fetal di la rey. Egguma ak yow foofu pour bañ la boobu bañ. Yow yaa ma def ennemi. Yaa doon toog ci TikTok bi ay at yat di wax ci man, di naan Kaliphone nee na Wally Seck def na di Clara, Kaliphone day jaay dorog ak Doro Gueye, Kaliphone jabaram dafa xeeñ, moo ma ko wax. Kaliphone loolu yëpp te musuma la ko wax, musut am. Àdduna di dox ba Yàlla dogal say awra ñëw ci man, ma fayu. Nga jàppe ni que maa la gën a def lu la gën a naqari. Déedéet, damaa fayu parce que yaa doon toog ne Kaliphone moo ñëw ne jabaram dafa xeeñ, te musuma la ko wax. Man sama jabaram bu doon xeeñ ba mel ni duus, du ma dem sama morom góor di ko ne sama jabar day xeeñ. Yàlla tere, sama jabar xam na ni du ma genre boobu. Wally Seck bu tëddee woon Clara, Wally Seck dina amal boppam sutura ba du ñëw ci Kaliphone di ko naan tëddee naa Clara, ba man may ñëw di la ko wax. Clara boobu soxna Doro Gueye la. Wally Seck ak Doro Gueye nii lañ def. Mais boobu yaa ngi bëggoon pour Wally Seck bu mu wax teg man, Doro Gueye bu mu waxanteeg man, moo doon tax nga wax yooyu. Kàddu yooyu dafa ñaaw. Ku dee ak sa bàmmeel, boo dee woon tey da nga koy lay Wally Seck. Barki yonent Yàlla Muhammad, doo teg kaamil ni mus naa la wax loolu. Barki salaatul fatiha, sama bakkanu njaboot, loolu musul sama jóge sama gémmiñ. Mën naa am tamit xuloo la nga waxee ko noonu, amul solo. Lu ne nga wax ba sama doom bi nekk France nga ne juruma ko, nga ne Kaliphone am na jàngoro sida. Loolu yëpp nga ma doon jéem a yàq. Yàlla jékki-jékki sur le plat teg ko sama loxo, xale bu jigéen bi filmé la, jox ma ko, man it ma dóor bomb bi, parce que ku lay bëgg jam paaka, boo yoree fetal rey ko. Noonu laa fayoo. Du ma sa noon ba tey, du ma sa noon ba tey. Boo sekkee ak man jàmm, damay sekk ak yow jàmm. Mais ñaata yoon nga taal sa live di wax ci man? Nañ dem xooli di YouTube, nañ dem xool TikTok. Yàggul, récemment ba Kumba Gawlo Seck tamit waxee juboo, ba léegi dindiwuma juboo bi, parce que taaluma sama live taf la wala saaga la. Mais xale bu jigéen bi keroog moo jékki-jékki dugg ci live bi ne def nga ko naka su dul noonu. Duma ko bañal. Yow bu suba nit ñëwoon ne Kaliphone moo ma arnaqué, jàmm nga sikk ak Kaliphone, mais di nga ne sénégalais déglu leen Kaliphone. Yàggul ba nga jëlee Ramz sa live naan Ramz Kaliphone moo partagé, naan Abi Arouna Diop yor naa say audio, yor naa say photo. Boobu ba léegi photo génnul, audio génnul, te ne woon naa la musul am. Mais parce que boobu yaa ngi bëggoon mettre mal Kaliphone ak Abi Arouna Diop. Man Abi Arouna Diop ba ma woowee ne ko ban photo laa la mos yónnee wala audio, ma ne ko fii ak 1000 ans duñ ko génne.